Moom mbër yàgg na faa ñëw wàcce saakam, gars yi tirage kurpeñ yi naaw, nga lemaat sa ngeen ba dugal sa biir saak dem ñibbi. Vraiment mu ñëw fa di def ay preuve am. Waaye xale bi muy bëreel aussi, vraiment macha Allah, c'est un très grand champion, ah, un champion sax en devenir laay wax, pétri de talent aussi. Mu ngi béy waaram te gëm-gëm, sañ-sañ, fit, wóolu boppam moo tax mu jël Boy Sine bi, parce que Boy Sine bi xam naa ne wutal nañ ko adversaire ba tàyyi, gars yi du ko moytu. Jege si leen ma nii te xam ne moom jour yi moom arbitre bu sifflé moom xam naa ne moom di ngeen jëflante. Saa Waalo, ziar naa la.
Waaye fay naa la. Maa ngi ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Maa ngi gërëm ñëpp d'abord, di sant ñëpp. Waaw, di gërëm mbër yëpp, suñu mbokk mbër yëpp, di leen sant bu baax a baax, di gërëm waa Guédiawaye, di leen woo ci combat bi. Waaw, di gërëm sama adversaire, di ko sant tamit aussi.
Di ko gërëm, di ko sant.
Ok.
Mu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant.
Waaw, di wax ni onze billah bisimilah inna wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, di nuyu mbëri fi nekk ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire, waaw.
Moom tam mu ngi lay fay.
Waaw Boucar, avant may wax leen, maa ngi sant suma yaay, di sant suma yaay lu bëri bëri bëri, waaye di ko sant moom rek laa fi dese, di ko sant lu bëri, bilaay walaay. Waaw, kii moom mooy loolu noonu.
Foo toll ci waajtaay?
Waajaay ñun boo ñu xoolee xam ni pare nañu, bilaay walaay taala.
Pare nga?
Chaque jour dañuy gën a pare.
Ah.
Waaw, gën a pare ne, mais pare nañ bu yàgg.
Le moral est bon?
Nice, cool.
Ah.
Bilaay maa ngi Maa ngi baax nii, bilaay walaay.
Physiquement nice. Yaa ngi yëg sa bopp 100%.
Maa ngi baax.
Ah.
Boo ko sifle woon nii ma jël.
Waaye nee na fi mu toll nii 200 lay daw.
Waaw, bu dee pare na moom, li ma koy ñaan moom mooy nañ samp jaaga rek bu mu anière. Mbër bu pare du reculer. Te tapet la, day reculer rek, day reculer rek. Waaw, du jël initiative boppam mukk, day reculer rek. Li wax ni pare musul pare.
Nee na doo sol marakis de.
Kii de ñuy seetaan xam ni ñu ma yàgg seetaan xam nañ ma, man bëri na neuf combats, mosuma génn géew, du ma génn géew sax.
Mosoo sàqi?
Mosuma sax. Kii bu arbitre sifflé, lu fay neex maa koy def. Kii.
Jege si, jege leen ma, jege leen ma.
Kii lu fay neex maa koy def.
Waaw.
Billaay. Xam na loolu.
Waaw, yàlla na yàlla, loolu yàlla na am, yàlla na am, billaahi wallaahi tallaahi, ki li mu wax ni
Doo pousse, doo passe, billaay wallaay taalaay. Man ngay waxal de, du ma la seqal centimètre.
Ñeme woo.
Sa kanam gi
Ñeme woo. Xam nga ba tey boobu samedi ba la yaa ngi topp kanam kanam kanam.
May nii da nga war noppi.
Doo xeex ak man.
Waroo wax.
Ñeme woo ko sax.
Looy wax?
Doo xeex, doo bëre. Yow maa la wax loolu, doo xeex, doo bëre. Maa la mën, maa la pour doole, loolu laa lay waxaat. Maa la mën.
Mercredi suba la, bu dellu see yàggatul.
maa la dàq xeex, maa la dàq bëre.
Waaw, wax ji rek, wax ji rek.
Waaw, moo
Wax naa la jour ba daa xam lan nga may ëpp, leen nga may ëpp, biir yaa ma ëpp, biir yaa ma gën a njool. Qu'est-ce que may ëpp? Biir ak njool, mais bu dee weesoo lool, Boy Sine lépp maa la ko ëpp.
Li mu lay ñaan mooy nga dëggal sa bopp.
Maa gën pare fépp.
Yow foo pare? Yow foo pare? Bal waxu contact maa xalaat da nga maa lijjantee lijjanti lijjanti ba xam contact nga wala contact ma. Fu ne nga may lijjanti, fu ne nga may wër. Waaw, bu garaawul, garaawul. Baax na. Non si.
Xaw ma sax, mais xam naa contact goo kanam contact boo xoolee ngay xam. Xam la mbër xam bu xoolee ku contact contact ngay xam contact goo élevage nga.
Du ma contact, du ma bëre ak yow di Du ma bëre ak yow di contact.
Nee na amoon ndengeñ, nee na amoon ndengeñ.
Même soo amul ndengal, li ma def si làmb doo ko def si làmb yow.
Âge bi nga def si làmb man def Âge bi nga def si làmb man def ko si làmb xaw ma.
Waaw, baax na. Yow bëgg bëre moo ma la jël loo rek. Mais yow saa wala du yoon may bëre ak yow sax.
Bëgg Moo jëloon dina ko seer.
Waaw, baax na.
Boy Sine doo dërëm.
Li ngay wax nii, li ngay wax nii.
Tapet nga, Boy Sine.
Boo taxawee dëggal sa bopp.
Tapet nga.
Duñ bëre. Xam nga yow sa combat yi da ngay bëre ay 20 minutes, 25 minutes. Moom mosoo bëre 2 minutes, musul am. Musul am. Rasu rek ngay def, da ngay rasu rek.
Tëri sax 5 minutes. Yow da ngay bàyyi, da ngay bàyyi.
Am problème.
Yow bu tàngee da ngay bàyyi.
2 minutes bu tàngee damay bàyyi. Ok, ba le 26 incha Allah.
Boy Sine amoo doole mënoo bëre.
Di nga réer lu trop.
Amoo doole mënoo bëre.
Dinaa la duma ba say mbokk jël si la yow.
Billaay góor du ma dóor.
Loolu maa la ko wax.
Man góor du ma dóor.
Góor dina la dóor. Ba le 26.
Ba le 26.
Góor dina la dóor ba nga tëral.
Doo sax Boy Sine doo dara.
Ok.
Bàyyiwum la sax xel.
Non, damay bàyyi xel yow.
Billaay wallaay bàyyiwum la sax xel.
Di wër fu ma nekk ak fu may def ak lu ma dul def ak.
Lu ma neex
li nga wax sax gëmoo ko. Keroog la laa la wax. Utal xaay bu xaay yu jox ko Boucar mu teel ñu ko. Ku daan jël xam nga reliquat yi ñuy wax ay dañ teg suñu reliquat mbëri duñ ko teg de. Utal benn 500, wut benn 500 mu jox ko Boucar mu téye ko.
Xaar ma wax la benn affaire.
Ku daan dem jëli ko.
Xaar ma wax la benn Xam nga gars yi instant bi yow yaa may pousse si bëri wax sax te man bu wax ju bëri mënu mu ko.
Waaw, amoo loo fi wax. Yow yaa gën a bëri wax.
Jëf laa gën a mënee.
Yow ngay yaa gën a bëri.
Mais lu mu lay xelal mooy lenn.
bëri wax. Tapet nga saa wala ñeme woo yow, ñeme woo.
Amoo doole. Contact goo amoo doole, amoo doole contact goo.
Di contact. Du ma bëree yow di contact. Su may bëree yow du ma entraîné sax.
Ko seer nag.
Su may bëree yow du ma entraîné sax.
Doole fépp. Billaay wallaay. Pour yow ay lii nii, ay nii nii nii, ay biir yu rëy yi, man dama lay jàpp, dama lay daan jël bu rëy laa lay daan sax yow. Doo dara.
Li nga wax sax gëmoo ko. Ñi ko doon wax bi ñëwee ba du fu ñu tëdd la ñu xool. Moo tax instant yi du ma nekk sax di yàq sama bopp di wax ak yow. Na instant yi damaa xiif instant bi nii. Wax yi du bari sax.
Ak man mi duñ benn. Laajteel yow, boo laajtee di nga xam ne am nga ngandi combat, fu mu la jàpp foofu ngay tëdd. Doo xeex, doo bëre.
Jege si.
Doo xeex, doo bëre, Boy Sine.
Tension bi nag yaakaar naa ne monté na. Ah, Ami ko la nga fi matu Omar Saliou gaa yëpp. Question yi bu amee li ngeen laaj ñaari mbëri, parce que xam naa ne ñaari mbëri moom bu ñu leen bàyyi sax ñu gérer seen bopp, parce que ñemente nañ, xiifante nañ. Waaye nag ah jour ji lu waa doon wax na nga si dellu jour ji. Wax ji neex na fii de, arbitre sifflé génn seen diggante.
Ngay ratatati ak a neex. Kilim bi tàkk nii, kilim bi tàkk nii, ngay ratatati nii ak a neex. Solul téléphone sama yoon nekku si.
Adaraay nag man xoolal miiru ma sax kilim instant bi maa ngi liw nii.
Ba bi sifflé fii di nga woote wallu force.
Instant bi maa ngi liw, man mënu ma kilim, man miiru sax ventilo, man noonu laa tëddee ak tàngaay bi. Nga xam ay kilim bi kilim, yaa bàyyi xel kilim, mais man bàyyi ma xel kilim.
Ak yow, mais bu arbitre sifflé, bu arbitre sifflé, Bu arbitre sifflé di nga xam ne kuy taxaw di dóorante minuit ba 9 heures ci suba bokkul ak benn nit.
Bàyyi ma xel ay kilim. Boo si yow mën da nga mën tenir sax une minute, yow mënoo sax tenir une minute. Jour daa bëri ba sa lamiñ bi génn. Ah yow looy wax, yow looy wax, looy wax.
Daa mel nag yow da nga ko Non, daa mel yow da nga ko bëgg lu yóbbu à l'usure.
Waroo wax dara. Lu ma neex laay bëri
Loolu ngay wax.
Parce que Day Du bëre, du bëre.
Kii lu ma neex laay bëri moom. Billaay. Boogar kii lu ma neex laa, lu ma neex làmb, lu ma neex laay bëri moom.
Bu du défendre nga, da ngay défendre rek.
Nee na à l'usure la lay yóbbu.
Nañ jéem a libéré promoteur yi ñu dem seen yoon. Man loo indi pare naa ko, loo indi pare naa ko. Tapet nga.
Pare nga pare 10 minutes ñu dem ñëwaat.
Waay yow.
Loolu la bëgg de.
Waxuñu bëre de, nañ xeex 10 minutes, bëre 10 minutes. Booboo gën a gaaw.
Nee na ngeen xeex 10 minutes bëri 10 minutes.
Billaahi wallaahi mënu ko. Billaahi laa wallaahi mënul loolu.
Déet waay.
Kii waay bàyyi bàyyi la ma waay.
Nee na doo tenir 10 minutes.
Saawalo saawalo, parce que da nga ma xam mooy lan, il est nga dem entraîné ji, mais da ngay xëy di wër Boy Sine, di lijjanti Boy Sine, te Boy Sine talu la, Boy Sine talu la, Boy Sine talu la, Boy Sine la mën ci fépp. Boy Sine xool.
Sama yaram doo gis mu leer, suñu yaram fépp day normal.
Sama yoon nga bokk rek, sama yoon nga bokk, mais maa du làmb sax, du yàmb. Am ñoo xam ne dama leen rusoo wax sax saa wàll laay bëreel pour muy leer. Yow dama rusoo wax nit ñi saa wàll laay bëreel.
Boy Sine war nga fu ne gars yi ne combat bi yomb ci yow, noppil bul wax. Ñu bëri laa yow ñu la yor sax mën naa la wax ne ñu la wax ñii diw ak
sax boo waxee ñu ne nooy neex nga jël, nga naan du yomb si yow. Combat xam ne promoteur boo xam ne nooy neex nga jël.
Yaa gën a xoolal, wóy ma, wóy ma, saison bi.
Balaa may dugg si ku ma dee mu ne wax kii yaa ko mën, nga ne laajte fu ne.
Saison bi yaa gën combat. Billaahi wallaahi fu mu la jàpp ngay tëdd. Billaahi.
Ayca yaakaar naa ne bloc bi côté mobilisation jege si leen nii. Kii moom nee na ma waa ji nu mu tudd, borom Millennium assurance bi ki nga doon wax keroog.
Naa ko expliqué war yow loolu du plaignant yow.
Nga ne kooku dina Ayca waxal côté mobilisation.
talaxu rek na wax.
Paa bi sax moom la may laaj mobilisation foo leen si toll. Te kii aussi Ousseyn nee na avance am bloc la ko jënd. Kon loolu jeex na.
Kon jeex na.
Kon loolu jeex na. Ayca woote leen.
Waaw, man damay woo ñëpp rek. Di woo surtout waa Géejawaay gi nga xam ne moom fa laay nekk. Di woo waa Parcelles gi yëpp 1 ba 26 yëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa Amo 2, di woo waa Unité 6 bi nga xamante ne xam nga bu ma jigéen jóg. Di sant suma gars yi ñoom Leyti ak Aliou Téré, di leen ñaanal ndam ci combat bi bu baax a baax a baax baax, parce que xam nga lu dagg lu ne moroom lay fekk. Ñoom xam nga samay gars yi lañu, samay waay lañu, ñoo dëkkandoo quoi. Di woo waa Parcelles gi yëpp 1 ba 26, di woo waa Waalo gi yëpp, di woo waa Casamance bu baax ñu jàpp ci combat bi bu baax a baax. Di woo surtout waa Séer sama dëkk, di leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Mais avant tout d'abord damay woo Lat Diop, di ko woo ci làmb ji nekk mu jàpp si bu baax. Ñun doom Géejawaay lañu, di Géejawaay lañu représenté xam nga, di koy woo ci combat bu baax a baax. Di woo nag ki nga xam te ne moom mooy Saawaalo, comme lu mu la ko waxee woon, Millennium assurance xam nga lépp Saawaalo moom la. Man ay billets yi ay ree la may def, mooy gérer lépp, day ñëw xam nga defar lépp mu nice, mooy loolu, teg ma loxo bu baax a baax.
Kon kooku war naa fa dem di assuré de.
Waaw, mooy dama ne la képp ku yor oto wala nga yor moto ak loo mënti yor, demal nga dem assuré Millennium assurance, mu assuré la lépp, parce que moom moo fa ne. Bilaa walaay di doomu réew mi la. Di woo tam xam nga di ñaanal sponsor lamb ji, surtout bu Ison Production, ay Tampico, ay TDR xam nga dinañ wax ni lamb ji xam nga ñoom ñoo ci mën teg loxo mu jàpp mu neex. Di gërëm Ouzin bu baax a baax, di ko sant. Waaw, waa lamb jàpp lañ bu baax a baax.
Ay ca wooteel gaaw.
Aboubacar, damay woo Parcelles 1 ba 26, di woo sama waa koñ, di woo sama mafia bi, Dream Team bi, Dream Team maa di woo sama mafia bi xam nga, di woo sama boy set yi ku ci mel ni Talla Baye Boy ak Jili, da leen wax xam nga nañ jiite mafia bi foofu, bàyyi naa ko seen loxo. Mu jógee foofu di gërëm waa Almadi, waa Dream, maa ngi gërëm képp ku nekk waa Dream, maa ngi lay nuyu, di jiital nuyoo bi suñu patron Soundiata. Soundiata maa ngi jiital nuyoo bi si yow, di wax ni combat bi sa combat la xam nga. Di woo soo maa ngi gërëm autorité Parcelles yëpp, di wax ne ñëw jàpp ci combat, ku ci mel ni Go Faye, ay Amadou Ba, Khadim Gadiaga, Babacar Gueye, ñëpp maa ngi di woo pour ñu jàpp ci combat, di gërëm Parcelles 1 ba 26 ah.
Incha Allah.
Waaw.
Noonu la demee, yaakaar naa ne le rendez-vous est donné ko na samedi incha Allah rabi. Ah, di nuyu tamit rek les amateurs, les férus de la Kuy dund lamb rek ñoo ngi lay dund. Yoro Kanté depuis Angleterre, maa ngi lay bëggee. Ibrahima Wade, Daouda Ngom.
Barke Yàlla amoo doole.